Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Di gën a fees ci bopp xibaar yi, Premier ministre Ousmane Sonko jël na dogalu ñu taxawal benn imprimerie nationale bu am solo. Dinañ ci dellu soit. Coalition Diomaye Président ni ñiy attaqué fondation Première Dame defewuñu lu dul wàllu politique, rafetlu wuñu ko. Négociation gouvernement syndicat, président jël ci beneen dogal ngir kat ni moo koy gàddul boppam ci loxom. Xibaaru bitim réew, sport ak yéen kaay yi mooy pàcc gu mu jiggi ñi ndax keppe xibaar yi. Salaamaaleykum, ñu dooree xibaar yi ak li nga xam ni mooy benn suuf su màbb ci fi nga xam ni moo di xale xeena, ma nga ci département bu Saraya, ca diwaanu Kédougou. Ñu doon gas foofale or ci anam boo xam ni jaaduwul. Am na nit ñi ñàkk seen bakken, am na ci kenn koo xam ca saasa la faatu. Ñu daal di alerter élément yu brigade gendarmerie bu Saraya, ñu daal di dem ca place ba. La ñu daal di constaté ñi doon gas foofe or ci anam gu jaaduwul te amul benn yoon kaaraange. Ci la ñu xaymaa nag ni bu ñu seetee fi nga xam ni moo di exploitation Afrigold, daanaka enregistré nañu gum lu toll ci 22 décès, 22 nit yoo xam ni dee nañu ci 3 weer kese, ndax la ñuy jëfandikoo ngasum or boo xam ni jaaduwul. Premier ministre Ousmane Sonko daal dinay proposer gouvernement bi démb ci àllarba ji réforme boo xam ni dafay tëggat ci Sénégal mën a am nouvelle imprimerie nationale moderne et performante, muy imprimerie bu bees bu méngoo ak jamono. Premier ministre mu ngi daal di taxawal loolale, joxe ci xalaatam te sàkk ko. Kàddu gi bàyyeeko ci ki nga xam ni mooy joxe xibaaru gouvernement bi di Marie Rose Faye. Boobu la proposition bokk na ci réforme yi nga xam ni bëgg nañu ko ngir Sénégal ñu gën ko outillé ci ay jumtukaay yu bees yi nga xam ni mënta ñàkk ci fi réew mi soxla ci ay publication ki saytu anam gi ñuy jaar nag itam ci wàllu financé ko. Bëgg nañu gouvernement bi daal di koy mën a gàddul boppam, maanaam mën ko financer boppam. Ci wàllu koom-koom la ñuy des ba léegi, économie ak budget. Premier ministre daal dinay alerter li nga xam ne moo tënku ci tension internationale, muy xeex bi nga xam ne actuellement moo am ci Iran ak tam géopolitique bi nga xam ne impacté na bu baax prix énergie. Mu jàpp rek ni chaîne approvisionnement ak finance publique yi nga xamante ni bi yëpp dina leen impacté. Ñu ngi bàyyi xel bu baax kon ci ni ñu ko mën a waajalee. Waaye la mu ci xamle moom Ousmane Sonko, ñu dund lu ñuy wax discipline budgétaire, maanaam fexe ba xaalis buy génn ñu xam fu ñu koy dugal, respecté ko te téye ko bu baax ngir mën a bañ a am benn problème. Renforcer itam bu baax mboolem département ministériel yi mu concerné ba nga xam ni loola mun naa bañ a impacté Sénégal wala itam mu daal di ñuy dépassé ba du ñu xam fu ñu jëm ak moom. Ba tey ci wàllu xibaar, li ñu taxawal fondation solidaire, fondation Sénégal solidaire, mooy fondation les premières dames du Sénégal. Ñi bokk ci coalition Diomaye nee nañu dafa am ay désinformation yi ci am, dañuy saboter maanaam, te yëkkatiwuñu genn kàddu gu baax ci googule fondation, joxe ci itam ay xibaar yoo xamante ne bii nekkul dëgg. Loola la ñu dëxëñ ci communiqué bi ñu génne, mooy ñi féetee ak coalition Diomaye Président. Leeral yi ak Soda Mariam Ndiaye.
Fondation Sénégal Solidaire bi ñu sos daaw, teg ko ci loxoy soxnaa njiiti réew mi Absa Faye ak Marie Khone Faye, mi ngi jur ay wax ba léegi ci wàllum politique. Ci benn wet gi, coalition Diomaye Président sant na lool te wone na ab ndimbal gu mat ci jëf ju mel nii, waaye mi ngi ñaawlu ay attaques yu nga xam ne ñu ngi koy def ci liggéey boobee, te moom jàpp na ne li nekk ci suuf du lenn du politique. Ñoom nag jàpp nañ ne dafa mel ni dafa am ay désinformation yi nga xam ne moom la ñuy def ci wàllu woowee, te moo ne fondation bu am solo la, surtout pour xeex li nga xam ne moom mooy cancer. Ci beneen wet ga, parti Pastef les Patriotes wone na ay xalaat yu jëm ci mbir moomee, di fàttali ne seen taxawaay ci fondation yi nu mel. Jàpp nañ ne fondation yi dañuy faral di liggéey ci mbir yoo xam ne des na leer. Loolu tax na mu am ay laaj yu am solo yoo xam ne ñoom sax nag ñu ngi koy teg ci table bi. Lan moo tax coalition bi nekk ci nguur gi di tagg fondation bu ñaari soxnaay président Bassirou Diomaye Faye? Ndax ndimbal gi dafa nekk ndimbal goo xam ne rek mën nañ ko jàppee dimbali ki nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne coalition bi moo ko tabb, jiital ko ba ni mu jëlee réew mi? Ndax mënees naa wone Ne am na ay dogal yu bees te duñu dellu gannaaw, maanaam ay jëf yoo xam ne dafay fàttali li nga xam ne mooy li fi amoon, lu mel ni fondation bu Marième Sall nga xam ne ñu bëri attaqué woon nañ ko ci wàllum transparence. Lan mooy ay garantie yu wóor yoo xam ne dina wone ni fondation bu bees bii dina wute ak yi nga xam ne ñoo fi nekkoon? Dolli ci, naka la ñu mën a expliquer wuute gi nga xam ne am na diggante coalition bi ak ñenn, rawatina Pastef les Patriotes? Ndax lii ci ay doxalin waxante rekk la ci biir, wala dafay wone ne am na ay jafe-jafe yu am solo yu gën a xóot ci yoonu nguur gi ak leeru doxalin? Loolu yépp ay laaj la yoo xam ne laaj na tontu yu leer, surtout nag ci jamono ji nga xam ne Sénégal mi ngi xaar jëf yu dëppook ay kàddu, soppi ak nguur gu baax yi nga xam ne moom la ñu diggoon.
Mariam Soxna Ndiaye, maa ngi lay jaajëfal. Casamance gox la bu am solo lool ci wàllu koom-koom, waaye ni ñu koy exploité, téye ko ba potentialité yi mu am askan wi mën ci jariñu, dafay laaj ñu daal di koy xayma bu baax, li ñuy wax monographie. Programme boobee nag tax na ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàll ba ak proposition yu doomi Casamance ak ministre bi yor lu jëm ci wàllu finance amal jotaay waxtaan bu am solo foofee ca diwaanu Casamance, ci teewaayu représentant wu ministère de l'Économie et des Finances, Moussa Sall. Ñu teewlu ay kàddoom.
Li ko tax a jóg mooy ñu ànd ak ANAT, service bu xarañ ci wàllu cartographie, pour mu dimbale acteurs yi, won ñu lan moo nekk Ziguinchor ak lan moo ko teree jëm ci kanam. Bu ko defee, ñu xool ci ay filières yu mucc ayib, structurer seen chaîne de valeur, xool ak entreprise yi fay liggéey, fexe xool lan mooy seen jafe-jafe, ñu wax dispositif d'appui ne ñu teg foofu seen loxo pour créer compétitivité. Parce que nit ñi dañoo yàgg yaakaar ne compétitivité, boo amee dotation factorielle rek, boo amee ndox bu doy dina, wala nga am béy, wala nga am suuf bu naat, di nga régler problème. La preuve, ñiy béy fii, ñiy jaay, ñi nekk ci anacarde bi, ñi nekk ci mango bi, ñi nekk ci agrumes yi, xam naa ne am na ñu leen ci ëppale. Seen produit dañ koy produire ba pare, soit dañu am fuñ ko jaay wala ñeneen ñëw jaay ko, jël li ci war a tegu. Loolu la ñu bëgg a saafara. Loolu moo tax ñu tase dajale fii yëpp acteurs yi, di leen wax yoon bi ñu jaar pour def monographie. Bu ñu paree, ñu ne yii chaîne de valeur dañ leen war a cartographie. Buñ ci paree, ñu ne acteurs yi nag, yéen ñëpp financé ndoo leen acteurs yi ci volet yi pour ñu mën a créer richesse pour Casamance.
Ba tey ci wàllu xibaar, ministre Sénégal bi yor lu jëm ci wàllu finance, Cheikh Diba, ak yor lu jëm ci wàllu économie, Abdourahmane Sarr, amal nañu tukki nemeeku ci Washington. Gisee nañu ak njiitu FMI, waxtaan nañu ci lu jëm ci ay programme yoo xam ne mën nañ ko financer, ay discussions yu am solo yu tënku rek ci macroéconomique ak futur programme 2026 2028 yi nga xam ne Sénégal da koo teg. Waxtaan yi mu ngi continuer actuellement foofee ci FMI. Ba tey ci wàllu xibaar, réunion boo xamante ni bi amal nañu ko talaata bi ñu weesu, njiital FMI daal dinay dellu soit ci importance bi nga xam ni gis na ko ci seen rencontre boobee nga xam ni am nañu ko. Waaye itam dellu soit nañu ci absence de décaissement, muy génne xaalis bi nga xam ni Fonds monétaire international war na koo def ñeel waa Sénégal. Alors tey bu fekkee jubóo nañu ci programme ak taxawaay bi Sénégal présenté ci kanamu FMI, lu ci Sénégal mën a amaat comme considération digganteem ak FMI? Question la bu ñu laaj ki nga xam ni Mariba Aïdara, xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom-koom. Lii la tontu Alamine Senghor.
Septembre 2024 dafa amoon déclaration yu nguur gi waxoon ni dafa am benn bor boo xam ni duñ koy nëbb. Bi loolu amee, FMI daf ñu waroon defal benn programme d'aide boo xam ni c'était 1,8 milliard de dollars. Bi kàddu googu jibee nag, FMI banque loxoom. Loolu indi na tamit jiixi jaaxa ci marché financier yi, wóolootuñu Sénégal. Loolu moo waral ñu wàññi suñu note. Dañu war a xam ne tamit fii ba 2028 nguur gi war na fay 14 870 milliards intérêt bi muy teg ci bor bi. Situation bi yëpp dina am ñetti conséquences. Premièrement, dina am conséquence ci marché financier yi. Sénégal dina fay ay taux d'intérêt yu gën a élevé pour mën a am xaalis bitim réew. Am na yeneen conséquence, conséquence fiscale ak ci wàllu koom-koom bi. Te en dernier lieu, conséquence sociale. Situation bi mën nañu mëne ñu arrêté ndimbal yu ñuy def pour électricité bi, maanaam subvention yi. Mën nañu waxtaan ak bailleurs yi ak suñu créancier, ñu def restructuration, c'est-à-dire ñu jéem a xool ñu ñuy waxtaanee ak ñoom, ñu wàññi taux d'intérêt yi ba pare ñu yokkal ñu app bi. Suñu waroon fay 2027, ñu puusal ñu ko 3 ans wala 5 ans après. Loolu dina tax marché financier yi amaat kóolute ci ñun, mën ñu lebal ay xaalis, investisseurs yi mën a ñëw.
Négociation diggante gouvernement ak syndicat bi boo jàngalekat yi, ñaari parti ñoom ñëpp amal nañu benn ndaje ngir évaluer li nga xamante ni bi mooy accord yi ñu signé woon ak yeneen. Bokk na ci audit bi nga xam ne war nañ ko amal ci jàngalekat yi.
Ni ki itam rappel bi nga xam ni war nañu koo def, ni ki itam yeneen ak yeneen ci ay indemnité yu jàngalekat yi teg. Loolu lépp nag tey jii la ñuy egg ci conclusion yi. Tey 16 ci weer bi daañu amal beneen ndaje ngir egg ci ndaat saa yu seen géewub weccante xalaat boobule. Khalifa Fall.
Benn ci ay ndaje yi nga xam ni def nañ ko diggante G7 ak gouvernement bu Sénégal, ñoom nag daal dinañuy amal ay waxtaan, rawatina ci lu soxal wàllum examen bu protocole d'accord bi nga xam ni syndicat yi daal dinañ koy jébbale gouvernement bu Sénégal.
Lu jëm si li nga xam ne moom mooy décisionnaire yi, déjà am na benn périmètre muy décret 2026 65 bi, am na nuñ ko war a saytoowaat. Loolu comme jubawuñ si, dañ ko dugal ci perspective yi pour xool naka lañ koy mën a jëmmalee, boole ci tamit li nga xam ne moom mooy poñ bu jëm ci tey pension de retraite.
Ci teewaayub ministre bi yor wàllum éducation nationale ak naataangoom bi yor wàllum fonction publique, ñaari wàll yi daal dinañ ñi amal ay waxtaan yoo xam ni dañ ko daal di jëmale ci protocole d'accord bi. Loolee la ñu El Hadji Malick Youm xamal.
Poñ nag bu jëm ci payoor yi, li nga xam ne mooy rappel yi ñu war a fay jàngalekat yi, te ñëpp xam ne dañ si doon def ay lempo yu jéggi dayoo. Nguur gi foofu xëy na wax na ne dana def audit ngir xayma xam rappel yi li ci am, ndax am na lu jéggi dayoo wala déet, ndax c'est conforme au code ba ñu juboo ci app bi ak lépp. Mais lu jëm maintenant ci surimposition bi, li ñu jàpp mooy ñoom seen bopp nangu nañ ne bu dee étudier nañ ay cas mu am surimposition, dañ koy corriger.
Gouvernement bu Sénégal daal dinay xam ne ni ay coppite dana daal di am yeneen i waxtaan yoo xam ni ci lu soxal wàllum inéquité ci traitement wu indemnité wu agent wu état yi lañ ko daal di jëmale. Beneenub ndaje daal di nañ koy jàpp 16 ci weerub avril bi ñu daal di dëgmal ngir wëyal négociation yi ba saafara jafe-jafe yi jàngalekat yi.
Khalifa Fall, maa ngi lay jaajëfal ci jéego yi nga xam ni sénégalais yi ak seen jubbi bopp muy nekk ci secteur informel ñu ngi def bu baax. Ku leen tungoom ñu dem, waaye ku leen tungoomul itam ñu ngi jéem a taaba taaba. Boo demee ci FIARA, muy foire bi am actuellement fii ci Dakar, da ngay gis ni jigéen ñi ak ay ndaw ñu ngi def ay jéego yu am solo ci wàllu transformation produits locaux, moo xam wàllu jën wala céréale ak ndaamaraas. Daanaka ñu ngi def jéego yu am solo yu bu fekkee am nañu gouvernement bu leen dimbali ci wàllu centrale céréale, daanaka ñoom rek mun naa tax kenn dootul sànni dara ci Sénégal, te itam daañu am autosuffisance alimentaire. Nañu doyloo reportage u Awa Aïcha Diop.
Lii di darkase ak dugub doon lu ñuy bay ci réew mi, ñu yàgg ko jëfandikoo. Tey jile yooyu le doon ay produits yu ñuy soppi ci yeneeni anam.
Ñun entreprise la, entreprise voilà, moom lañ foofu la ñu nekk, foofu la ñuy faree suñu ndamaraas bi di ko indi fii Dakar pour jaay ko. Bon, ñun bientôt 10 ans, voilà, ëpp na 10 ans sax, maa ko après bi ëpp na 10 ans. Waaw, actuellement fii déjà am nañu produit yu intéressant. Après ndamaraas bi am nañ fi lu ñu tuddee nougatine de cajou, bu genre gâteau ndamaraas la, parce que gars yi ndamaraas rek lañ xam, mais dañ leen bëgg a woon li nga xamante ne ndamaraas mën na ko am lu bokkul ak yëy ni rek.
Lii di dugub mënees nañ ko soppi ci yeneeni anam bu ñu sukkandikoo ci Yaasin di ab ndaw toll ci ay 20 at, ñu tase ak moom sa foire ba ca CICES.
Nous sommes dans tout ce qui est mil, dañuy def transformation araw, sànqal, caakri, sunguf ak cere. Cela fait juste 2 ans nous sommes dans le marché.
Lii di transformer lu ñuy bay ci réew mi doon na lu am solo, bay soppi, bay dundee, mu dib njëriñ te mën jàpp ci xëyub ndaw ñi.
Wojo installé na fii ci Dakar ànd ak espace coworking fële ca Novotel bu Dakar. La muy marqué nag doon lu am solo pour accompagner évolution mode de travail, ñu koy wax Vojo Dakar. Mu nekk lu am solo loo xamante ni bii dina dimbali entrepreneur yi ci wàllu environnement hôtelier ngir ñu gën a moderniser li nga xam ni mooy seeni ay objectifs ci wàllu nit ak nekkinam. Pour ñu gën a comprendre Wojo mooy lan, explication Sira Béatrice Ndione.
Wojo am na fii ci diwaan bu Ndakaaru. Ñu amal cérémonie de lancement bi ci hôtel Novotel, duppee ko Wojo Dakar. Wojo Dakar bokk ci ñeenteelu bërëb yi nga xam ne taxawal nañ ko ci Afrique, muy dalal ab concept bu yees gunge indi coppite ci ni ñuy liggéeyee, bu ñu sukkandikoo ci madame Rose Fall di directrice commerciale.
Wojo Dakar ñetti Penc la. Benn bi mooy bureau privé, mooy képp nit ku bëgg ubbi entreprise, ku ñëw Sénégal pour installer wu, bu yegsee rek am ay bureau yoo xam ne mën na ci jël ay rendez-vous, nit ñi di ko fi fekk, mën na ko def adresse am aussi bu ko bëggee buy créer entreprise am, loo xam ne du nekk contrainte jël appartement di ko meubler, ndaxte bureau yi meublé nañ ko ba pare, am na jumtukaay yépp, am na wifi, am na courant, loolu yëpp du ko nekk di ko lijjanti.
Ngir dellu si ci bëgg-bëgg entreprise wala sax entrepreneur yi, Wojo Dakar dina leen jagleel ay bureau privé, salle de réunion, espace coworking, di ay bërëb yoo xamante ne nag dinañ ci mën di wecconte ak i tëral ay xalaat.
Espace de coworking mooy benn espace boo xam ne dafa am ay table ak chaise yu bëri pour nit ku nekk mën na ko ñëw jël ci benn journée. Ah, tey journée bi dama bëri ay rendez-vous, tey xaaral ma jël rendez-vous bi yëpp joxe ko Novotel Dakar. Nit ñi bi ma ñëwee dañ ma ko fi fekk, mooy def ci samay rendez-vous en toute discrétion, dajawaat tamit ak yeneen entrepreneur yoo xam ne mën ngeen échanger, waxtaan, ngeen liggéey ensemble. Espace coworking bi mën nga ko louer ci heure par heure. Bu dee une heure de temps rek nga soxla def réunion, mën nga ko louer ci une heure de temps. Bu dee journée bi yëpp, mën nga ko louer ci journée bi yëpp, wala ci weer bi, wala ci at bi, yow yaay xool. Lépp nag li ma wax nii dafa ànd ak ay avantages hôtel bi. Ñépp ku jël abonnement wala nga fiy ñëw di fi liggéey ci espace coworking bi wala bureau yi wala salle de réunion bi, da ngay am ay avantages: jëfandikoo piscine bi, salle de sport bi pour defar sa yaram, jëfandikoo suñu buffet yi ñuy proposé.
Bu weesoo espace fonctionnel bi, Wojo Dakar di ab bërëb bu bakkene, ndaxte ab vision la boo xamante ne dina tax entreprise wala entrepreneur yi mën a gis seen bopp ci ubbiteeg Wojo Dakar. Ñi nga xamante ne nag fas yéene nañu taamu coworking dinañu am ab wàññite bu 15% fileeg 30 fan ci weeru juin bile.
Coworking, Sera Béatrice Ndione, maanaam bu ñun ñi am xaalis bëgg a gagné ay marché ci Sénégal, war a def ay réunion ba noppi dëkk hôtel nekk ci bonne condition, daanaka du ñu ñëw di waxaale wala ñu ut courtier, dañuy fekk Wojo utal ñu nekk, utal ñu oto, utal ñu salle, utal ñu wifi, utal ñu ordinateur bu ñuy liggéeyee, café ak ndoxum glace mu ñuy naan ak jus. Wojo daal mooy service bu noppi ba nu joggi xool, da ngay ñëw daal di toog frenklaayu, tubarkalla, ak yombal la. Loolu itam xam ngeen ni vision la ci li ñuy wax nouveau métier yu bees yi nga xam ni yëpp xale yi seenum njàng ci wàllu marketing daanaka ñooy créer yu mel noonee. Mu doon itam lu ama am solo lool di wax dëgg Yàlla. Xëy na day soog a bees Sénégal nag, waaye lu yàgg la ci réew yi aw yoonu développé di dox. Kon boog bienvenue Wojo. Xaar nag yeneen wujj yi itam yu waa Sénégal a ngi ñëw, ndax loola nag daanaka xale yi jàng façon boobee bari nañu lool ci Sénégal. Ñu wax ci leneen di wàllu bitim réew, ki kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci Israël foofee ca Liban, ñu ngi te ñu entamé woon waxtaan depuis lundi ak léegi. Donald Trump avancé ci ay wax yoo xam ni dëgguwul, ndax Liban nee na loolu amul. Pour parler yam wax ni daanaka dëpp ci kàddu am na amul, ndax Liban dañu waxoon ni fii ak dakkal lu ñu bombardement yi ca kaw réew ma ci ma tey, ndax di chercher waa Hezbollah di boom ay innocent, du mus a bokk jotaay waxtaan ak Israël, ndax bu boobaa joggi xal wi lay lakk la. Kon weddi na bu baax moom Liban kàddu Donald Trump mi nga xam ni wane na nasanu palang wi ñu def ci ni benn bateau du traversé dugg ca Iran. Iran itam miine na fi nga xam ni moo di Hormuz, kenn du fa jaar. Ci gan anam la ñu nar a déclenché xeex bi foofee ngir tëj Iran, te it nag ni dañuy protéger bateau yi traversé Hormuz. Beneen coow la boo xam ni mu ngi amati jamono joojee. Moom Égypte, seen président ma nga ca fi nga xam ni moo di Russie ngir gisee ak Poutine. La mu bëgg mooy tabax centrale énergie bu mag bu mën a yokk développement ca Égypte, nekk itam centrale céréale bu mag foofee ca Égypte. Signé nañu accord bi, Poutine noppi na ngir dugal loxoom ci wàll boobee, te it nag noppee gën leen a dooleel. Delluwaat tuuti ci Moyen-Orient, ca fa nga xam ni fa la xëccoo ba nekk jamono ji tembe. Waa Total ñoom nee nañu daañu fexe produire lu ama am solo lu antan daanaka ci wàllu hydrocarbure atum 2026. Loolee nag dana dem ba quatrième trimestre 2026, mooy njeexitalu at bi. Loole ngir mën a waajal benn jafe-jafe man leen a bañ a gàllankoor ci li nga xam ni mooy seen njëndakum njaayum pétrole. Est-ce que nag daañu wàccuwanteeg li askan wi soxla ci wàllu consommation bu fekkee blocus bi ma ngi continuer ba léegi? Loolu question la. Fàttaliku leen ni jamono ji nga xam ni Américains yi ñu ngi xataraayu ci détroit d'Ormuz bi nekk foofee ci diggante Iran ak Qatar, Sax faf Iran nag daf leen a gën a bundu xataal. Non seulement Hormuz dama koy bloqué, waaye mer Rouge sax boo sàgganee dinaa ko bloqué waale. 21 simili moo toftale ci 8 waxtu. Yéen a ngi tatagal xibaaru suba gi ci kàllaame Kocc Barma ci Solo Média. Ñu ubbi waneen xët.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Lamine Senghor, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ay ci doxalal.
Ñu doore ko ak wàllum lamb gi. Jamono ji nag jàppale ne kon ñu ngay waajal kii la di Ada Fass ak Eumeu Sène. Eumeu Sène moom def nag ndajeek taskatu xibaar yi. Daanaka moom la mu xamle mooy la tax mu jël combat bi du caaxaan, dafa bëgg rek daal di dem ci li nga xamante moom mooy xëy na jëlaat roi des arènes. Ni ki kon démb la ko daal di xam ne moom Eumeu Sène. Ñu fàttali kon combat am diggante ak Ada Fass dibeer gi la ñu koy daal di jongante ci arène nationale. Xibaar ci wàllum lu jëm ci li ni mel ba léegi ñeel li nga xam moom mooy jëm ci wàllum lamb gi. Jàppale ne kon fi mu ne nii Sa Thiès ak Franc moom nit yaa ngi koy ruumandaat ci suuf. Nee nañu teg nañu 500 millions pour combat gi diggante Sa Thiès ak Franc. Bëgg daal moom Sa Thiès daal mu dugaat ca Parcelles Assainies gannaaw bi mu daanee Modou Lo, jël roi des arènes gi, mu sëgg ak ka topp ca Modou Lo.
Xaalis bi dugg ci làmb ji itam nañu xool fu muy jógee.
Xam nga la waaja waxoon naan ka topp ci Jomaay.
Ah mais 500 million ci ñaari nit yu taxaw léewantoo pour 3 minutes. Dégg naa ne ku laal làmb ji chroniqueur yi song la ko, ma song ma song la de. Billaay bu ngeen ma songee ma song leen. Xam naa leen yéen ñépp one by one, mais foog gouvernement bi taxaw seetlu 500 millions de francs CFA ci benn combat wu 2 minutes. Lii am diggante Sa Thiès ak Modou Lo nga fay ci 500 millions. Ah non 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 non, xam nga loolu mooy lan? 175 kilos divisé par deux ñaata la? 175 divisé par deux ñaata la? Yaa ma gën a ay ci calcul.
160 lan?
15 kilos. Kilo.
Waaw.
Boo ko xaajee ci digg bi, 175 rek, jëlal 175 rek nga xaaj ko ci digg bi, égal combien?
Calcul mental dese na ma kaa mën de.
175, 175 xaaj ko ci digg bi par deux, 87,5. C'est-à-dire mooy 87 kilos 500 ci wàllu xaalis. Loolu lay signifier. Xam nga 1 milliard, xam nga 1 milliard 175 kilos la. 1 milliard antanoo ko de, mais booy 87 kilos sax antanoo ko, 87 kilos 500.
Ah loolu motul ñaari saaku si ñaari saaku ceeb sax, Alaaji Mansour, nga ne attan ma ko.
Antanoo ko.
Ñaari saaku ceeb.
87 kilos antanoo ko booy, dañoo xamante dëgg. Antanoo 87 kilos, antanoo ko. Ñu teg ci xaalis loo xam ne yow antanoo ko pour fay ko ñaari nit. Eggaleel, dinañu xool xaalis bi dugg ci làmb ji fan la jógee.
Kon mu ngi noonu, gis ngeen ko kon ci plateforme yi, 500 millions la ñu fas yéene teg ci table gi ngir kii lee di Sa Thiès jongante ak Franc. Loolu ndax daañu ko nangu am déet, daañu topp boobu lépp xibaar. Waaye jàppale ne ci wàllum tàggat yaram ñeel wàllum football, équipe nationale bu Sénégal ci jigéen ñi ñu ngay waajal Coupe d'Afrique bi ñu war a amal foofee ca réew bu Maroc. Jàppale ne kon ñoom dongante xarito la ñuy amal kon tey jii ci alxames gi seen diggante ak Burkina Faso. Ci kanam lay doon ci stade Léopold Sédar Senghor fii ci Ndakaaru, stade Amitié la ñu ko duppee. Kon jàppale ne loolu mooy seen ñaareelu jongante. Njëkkeelu jongante gi def nañu ko ci altine gi ñu génn. Sénégal moom moo daanoon Burkina Faso benn bal ci daram. Ci wàllum xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, ñu dem ci Coupe de la Ligue bi. Jàppale ne ni ki démb quart de la finale yi commencé nañu ko ci li nga xam moom mooy Coupe de la Ligue bi, ak Jàmbaar bi daal di qualifié dem ci li nga xam ne moom mooy demi-finale ga. Ni ki démb ca wet ba it jàppale ne équipe bu Sonacos it daal dinay qualifié dem ci demi-finale ga. Yeneen demi-finale, quart de finale yi dinañ ko jongante kon àllarba bi ñu dëgmal, 20 fan ci weeruk novembre, ci weer bi ñu nekk, wala 29 fan ci weeruk novembre bi ñu nekk, ci weeruk avril bi ñu nekk, ngeen baal ma, 22 ci weeruk avril bi ñu nekk. Kon ci la ñuy daal di jongante yeneen quart de finale yi war a dox diggante Teungueth FC ak Génération Foot, Jàmbaar ak Stade de Mbour. Ligue des champions, Barcelone gannaaw bi ñu ko éliminé, waa Real Madrid ñu ci bëri ci ñoom kontaanoon nañu ni ki démb. Ñoom waa Real Madrid topp nañu Barça, éliminé nañu leen. Bayern Munich moo leen éliminé ni ki démb, qualifié kon ci demi-finale ga. Bayern ak Paris Saint-Germain ñoom ñooy jongante ci demi-finale Ligue des champions. Jamono jooju it Arsenal ak Atlético Madrid ñoom ñooy laale ca beneen demi-finale ga. Li moo fi nekkoon ci xibaar ñeer wàllum tàggat yaram, Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amine Senghor. Jaa ngeen jëf yéen itam mbokk yi ci ànd bi ak Solo Média. Daa mel ni alaaji tey moom daa daw jàng. Voilà, xam naa ci bëccëg gi dina dellu soit ak ñun incha Allah ci yéene.